Muy Madiyana zéro déchet. Andi woon nañ ko fi sax, waaye xëy na tënkiin woon nañ ko tënkee woon daa bokkut ak nañ ko bëggee woon. Li ñuy wax naan kuréel guy doog a sosu rek, xëy na yéene ji day jiitu ni nga xam ne noonu la war a doxee. Waaye biñ duggee ba ci biir ak ñeenti sareet yi nga xamante ni bii moom lañu commune bi joxoon, biñ tàmbalee rek xam nañ ni yëf yi moom xëy na yéene moo ci nekk rek, waaye xëy na man gi nekkagu ci. Ci lan taxawale sareet yi nag, dañ ko taxawaloon diir lu toll ci weer, dafa taxaw booba ak léegi doxul. Mu mel ni dañ ni woon nan tëggaat projet bi ba mu gën a baax, def ko noo xamante ni bi buñ jógaatee Madiyana yépp danañ ci gis seen bopp. Ndax ci jamono yooyu biñ tàmbalee di liggéey, dañ ni woon benn weer la ñuy def gratuite ngir lancer waale ko Madiyana yépp, ngir ñu gis sareet yi, ngir ku mu intéressé itam nga mën cee daal di dugg ngir mën a waajal nooy bàyyee sareet bi nga xam ne moo la daan jëlal sa mbalit. Waaye dafa mel ni biñ ko lancé noonu la ko nit ñi dégg, daal di bàyyi sareet yi nga xam ne moo leen daan jëlal mbalit. Far Yàlla dogal yëf yi xaw a diis ci man, ñi xaw a diis ci ñun ba mënuñu ko. Ci lañ ko taxawalee tënk projet bii ci 10 sareet yooyu mu la wax, nga xam ne moom lañ ci war a dolliwaat, ngir jàpp ni suñ ko amee dinañ mën a sóobu ci liggéey bi, te jàpp nañ ni ni nga xamante ni bii noonu lañ ko bëggee it dinañ ko mën a jekkoo noona. Mu mel ni comme ni mu ko waxee itam ci communication bi moo ci jiitu, gannaaw buñ leen seet si yéen seen suñ sang su baax si ba noppi yëgal leen ko, ci la ñuy doog a mën a duggee ci terrain bi pour ñi nga xamante ni bii mooy ñooy administration yi ak ñi nga xamante ni bii ñooy ñi nga xamante ni bii suñ borom man loo na leen te dëkk Madiyana itam ñu seeti leen ñoom ñëpp. Ndax itam projet bi dañ ko tënk ci yéene, maanaam tënk gi ñu ko tënk comme 13 millions et quelques yii mu la wax, nekkagul loo xamante ni bii lu nekk lu teew la loo xamante ni bii ci mi ngi ci keesu ànd taxaw Madiyana. Waaye jàpp nañ ni buñ ci sóoboo rek ak jàppale gi nga xamante ni bii bi ñuy taxawal association bi, sëriñ bi jàppale nañu ci, ak yow mi itam wax dëgg Yàlla nga wane ci taxawaay bu am solo. Jàpp nañ ni taxawaay boobu buñ ñëwee waxtaan fii rek, buñ ci amee ñaan soobu ci liggéey bi, incha Allah rabbi suñ borom mën nañu cee dimbali ba li nga xamante ni bii ñoo ngi ko ciy séentu danañ ko ci am incha Allah. Te it jàpp nañ ni dees na ko ci am, ndax Madiyana jàpp naa ni ëpp na 3000 buntu kër, waaye ñun li nga xam ne moom lañ jël danoo jàpp rek ci biir projet bi ni 3000 buntu kër buñ ko amee dinañ mën a dem, te jàpp nañ ni war na noo mën a am 3000 buntu kër. Loolu itam li nu koy may, maanaam dañ ciy sàkku ngir jàpp ko nga xamante ni bii da nga ko ciy jàpp ngir soññee boo xamante ni bii day jëm ci askanu Madiyana, muy benn ci taalibe yi ak ci sang si nga xamante ni bii it mën nañ leen ci kii ba nga xam ni dinañ gën a gis liggéey bu baax a baax ba jàppale nu ci. Loolu daal bokk na ci jotaay bi nga xam, bokk na ci li nga xam ne moo waral jotaay bi nii, ngir di sàkku si commencement bi liggéey bi, ndax première sortie bi mooy fii lañ ko defee incha Allah rabbi. Comme niñ ko baaxoo waxee itam, sëñ Cheikh moom bu ñëwee ci yow rek day mel ni ñun egg nañ ci sëñ Cheikh. Waa kay, mu mel ni war nañ caa dem, waaye buñ ñëwee ci yow day mel ni egg nañ ci sëñ Cheikh. Kon day mel ni buñ jógee ci yow, li nga xamante ni bii jàpp naa ni moom lañ war a def rek mooy buñ ko mënee ñu dem seeti, dem ci commune bi moom itam présenté ko projet bi, ndax joxoon nañu ñeenti sareet. Bu fekkee am na lum nu mën a dolliwaat ci ay sareet it mu dolli nu ko, bu ko defee ñu doog a dugg ci Madiyana. Am nañ fi ñoo xamante bi jàpp nañ ni war na noo mën a jàpp ci liggéey bi moom itam, bu ko defee ñu tas ko ba mu yaatu. Loolu daal mooy tànk yi. Xam naa li ciy dolli ko waat mooy ci li nu fi bi ma fi mujjee ñëw, ñëwoon naa fi ngir mbokk moom nga xamante ni bii dafa waxoon ni am na benn association boo xam ne day def social ngir ci wàllum dimbalee te mu jëm ci affaire ndox, mu ci forage boobu ñu doon wax. Yàlla dogal bi nga nu joxee terrain ba ñu dem xooli ko, ñoom biñ defee seeni wisit danoo def lu woon dobi. Biñ def loo dobi, defal ñu defal leen ñetti dobi. Xam naa def nañ ci dobi boo xam ne 250 000 la, 250 millions la, ak beneen dobi boo xamante ni bii defe naa 350 millions la, kii 110 millions, waaw, ak 80 millions, ñetti dobi.
Xam naa nag ñetti dobi yooyu ak nit ku xong, maanaam loolu jaaxal ko lool. Ñetti dobi yi ak ni mu amee différence xaw koo jaaxal lool. Loolu ca la xoole ni moom nam ko séentoo woon ak jàpp ak nam foogoon ni na la koy defee, xëy na du ko man, ndax dobi yi bokk na ci li jaxase xelam, ndax ñetti dobi yi dañoo différence ante. Ca la yëkkatee somme bi nga xamante ni bi moom la mën a dimbalee, moom la ñu mën a dimbalee ngir ci forage boobu. Buñ ko xoolee ci euro la ko joxe, ci buñ ko xoolee mu war a toll ci 16 millions. 16 millions daal moom la ni mbokk ma wax ni suñ ubbee compte banque jox ko ko moom, heure buñ ko soxlaa rek 16 millions yooyu dinañu ko vireel ci compte banque bi. Yàlla dogal na compte banque bi ubbi ji nañ ko tey ji itam, ndax association bi suñ borom dogal na am na récépissé, ubbi ñu nañ compte banque bi. Mbokk moomu dinañ ko jox compte banque bi mu yóbbaale ko, su demee incha Allah mu dugal ko ci. Waaye itam forage boobu, jubluwaay biñ ci amoon ba léegi moom lañ ci am, ndax moom itam bu loolu duggee rek dañuy daal di mën a xam ni téye nañ ci loo xamante ni bii dinañ ko mën a laytaayoo ngir kun seeti ci mbokk yi itam man laa présenté ni leen lii lañ am te lii lañ ci bëgg. Bu ko defee lu nu ci mën a jàppale rek ñu jàppale nu ci. Loolu daal bokk na jotaay bi, ñoo ngi tuub bu baax, jéegul nag ci jërëjëf.
Ñu lay siyaare bu baax te di la jégalu ci jataay bu yàgg bi. Nga doon kilifa di bokk ci njaboot Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Sëñ Souhaïbou, xam ni moo taxawal Madiyana, ñu dénk ko Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu dénkaat la ko. Nu jóg nag ngir ànd ak yow liggéey bi, ngir li nga xam ne moo taxan ñu sancal nu fi, nga jàppal defal na ci jàpp ndal nu dox ba toll ci diggante bi. Ñu taxawal association bu ñuy wax ànd taxaw Madiyana nag ci diggante boo xam ne diggante bu xat la, waaye suñ borom def ci ndimbal ba diggante bu xat boobu de ñuy jëf ci jëf yu bari yoo xam ne ginnaaw Yàlla jàppale gum ci sëriñ bi jàppale ak ñaanal gum ci ñaanal gum ci ñaanal moo tax loolu ñu man ko ci. Waaye ci liñ soxla loolu doon ci lu tuuti nag, ndax loola bari na sax, ndax ndox moom mooy li nga xam ne moo jiitu ci doomu aadama te mooy mujj doomu aadama te mënees koo ñàkk, muy lu am solo. Ñu ci sant bu baax ci loolu, waaye nag ñu dese lu bari, ndox mi sax des lu bari. Léegi bi ñu ko taxawalee nag ci façon bi ñu ko taxawalee, ba demee sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké xam ne ko dañ ko def ay carte membre ngir bokk ci liggéey bi, dañ ko def ay reçu ngir di mën di participer ci liggéey bi par weer. Lam def mooy daal di jël carte bu njëkk ba, jël bolok bu njëkk ba. Loola nag dañ ci jàngate mooy ab soññee la ci war a la war a doon ci mboolem askanu Madiyana, ab soññee la war a doon ci mboolem kilifa yi nga xam ñoo dëkkee Touba, rawat na ñu dëkkee Madiyana. Buñ ko déggee ab soññee la war a doon, buñ ko déggut ab soññee la war a doon, ndax ki nga xam ne moo la war a digal su jiitoo ca lam lay digal dafa mel ni kon ñëw nu dem rek la. Noonu sëriñ bi jëfee moo tax barke boobu ànd ci ba tax 2020 bi ñu liggéey ci liggéey bu am solo muy ci wàllu ndox mi. Léegi nag nit ñi ba léegi dese nañoo dégg li nga xam ne mooy woote bi, kon noonu doon nañ ci sàkku ak jàppale bu baax nag ci ab soññee, waaye ak léeg-léeg ay jotaay yoo xam ne nii kilifa yi danañ ko mën di jëmmal ba ñu xam ne li ñuy def kat ci ndigal lañ ko teg, te sëriñ bi lañ ko defal, te ñëpp lañ ko defal, te kenn ku ne am na loola ci war ci jotaay yooyu nga xam ne amal. Te nit ñi dañoo tàmm ñi nga xam ne ñooy suñuy kilifa ñaare lu gën a bari buñ ko taxawalee, buñ leen ci gisee danañ ca sawar, danañ ci am xel mu daal ngir ñëw ca, waaye buñ leen ci gisul itam dina am luñ cay desal ginnaaw ngir ñàkk leen caa gis. Dafa mel ni kon bi ñu taxawalee liggéey bi, ginnaaw sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké jox nañ ci ndigal, jàppale nañ ci, soññee ci nañ ci def, ñu dem ci sëñ Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, nga xam ne moom moo sàkk woon woolu woon jëf ci jëfam ba noppi soññee ci. Kon dafa mel ni képp ku nekk Touba, rawat na ci ku nekk Madiyana rek, war nga cee taxaw. Waaye loolu nag am na kàddu yu leen ci gën a mën a soññ, yu ñu ci gën a mën a dégg ngir loolu mën a am. Xam naa loolu moom suñu yéene suñu pas-pas lañ am, waaye danañ xaw a tuuti ca loola. Kon danañ ci sàkku ndimbal boobu bu baax a baax. Waaw, bu ko defee loolu muy carte membre yooyu nit ñi dañ cee war di am, waa Madiyana yëpp dañ ci war a, ndax 200 yi nga xam ne la ñuy dagg carte membre yi doonul loo xam ne lu bari la, yaakaar nañ ni ñëpp war nañ koo man. Reçu yi ñuy dagg par weer wu nekk 100 itam, yaakaar nañ ni bis bu Yàlla sàkk sax ñu bari war nañu mën daggalu ci 100. Te loolu ñu leen di daggaloo, bu ñu ko daggee njariñ la muy amalaat askan wi, kenn ku ne war naa am yéene soo ko mënoon def ko boole lépp defandoo ko benn yoon. Kon bu ñu bëggee boole ñëpp ñu boole bokk ko def, kon war naa jàpp ne ci buñ leen ko waxee loolu yomb, waaye loolu dañ ciy sàkk ak jàppale bu baax a baax, ak doole jàppale bu baax a baax ngir loolu nu mën koo am. Li ci desaat mooy comme ni nga ko waxee ni journée environnement bi ñu amalan muy Madiyana zéro déchet 24 décembre 2020, Ak taxawaay boobu nu ñu ci taxawoon ak li nga xam ne moom lañ ci bëggan ak mëbët yi, bi ñu ko tëggalee ba defar ko téere bi nga xam ne moom la Sëñ Moustapha doon jàng léegi, muy secrétaire jóge ci secrétariat bi, muy lu am solo. Bu ñu ci jógee, la ko war a doxal waa Madiyana la war a doon, ndax maanaam ndimmal da ca war a fekk loxol borom. Kon li ñuy laaj waa Madiyana itam, maanaam borom kër bi nga xam ne naka jekk danañu jël yeneen saret ñi di ko fay, dafa ca fay weer 1500, tey ñu ñëw di la liggéeyal sa biir gox, ñi lay liggéeyal bokk ci gox bi, lan la ca daan fay foofu ñu la bëgg la laaj xaaj ba mbaa matu sax xaaj ba, dañoo jàpp ni war na yomb. Waaye yaakaar na loolu dana laaj ab soññee bu mën a nekk, dana laaj ab soññee ngir ñu jàpp ci bu baax a baax te yombalal ko ñi koy def. Te maa jàpp ni sax loolu ab jaayante war na ca am. Képp koo xam ne Yàlla man loo na la ko te nga jàpp ni mën ngaa fekk lu ma nangami borom kër yoo xam ne mënuñu, yow nga man nga mënaale leen sax, jàpp naa ne loolu la war la, bu fekkee dégg nañ ko comme nañ ko déggee. Kon nag ginnaaw noo ngi ñëw ci sa kanam te yow lañ dénk li nga xam ne mooy Madiyana, yaakaar naa ni loolu da nga ci mën a jàppale, ginnaaw boo xam ne ñun tam noo ngi taxaw ci sa ginnaaw di la jàppale ci liggéey bi nga xam ne liggéeyal sëriñ bi la. Te fépp fu waay nekk doon ab taalibe, war na nga di ci xëy di ci gont, ndax loolu moo taxan sëñ bi sanc dëkk bi, rawat na ci moo taxan sëñ Souhaïbou Mbacké sanc Madiyana. Ba mu ko sancee, ci nin ko gisee ak niñ ko déggee, mooy mboolem ñi dëkkee Madiyana, buñ ko seetee bu dee 10, daanaka juróom-ñett yi maanaam doon ñu ay taalibe sëñ Souhaïbou. Kon sëñ Souhaïbou moom li mu jàpp mooy képp ku taalibe sëñ Tuubaa rek, maanaam moo la war a taxaw ak taalibeem ga, moo tax mu taxawal ko, taxawale ko ni mu ko taxawale. Kon ku fi nekk am na loo ci war. Ñu ngi lay sant di la gërëm tey ñaan suñu borom gën noo doole dimbali bu baax a baax. Jërëjëf.
Di la siyaare, di dootli ay kàddu ci xam naa li ñuy wax lépp dana sëkk, waaye loolu ak leeral ci forage bu Baye Balla wax. Dafa mel ne forage bi li indi ñett dëb yooyu, Baye Serigne Diop mi nga xam ne moo ko toppatoo, may doom soxna Maam Faty Mbàkke suñu Abib moo ko toppatoo, ma day liggéey ci wàllu ndox foofu ci Italie. Ñi ko bokkal nag ñoo ko may benn forage, waaye dafa wax ne dañ ko defal dëbi. Ñoom biñ bënnagul ñu ko bind ci côté ñaay bi, xam nga ñaay bi moom mu gën a gàtt, def naa ci pene ma dëggul 25 millions. Fii nag bi ñu ko seetee fii dafa xóot moom, moo tax mu gën a moo ñett dëb yooyu. Bi ñu ko waxee ñett dëb yi nag, mu ne kon comme moom fii daa xóot te lañu defan fii wax dëgg Yàlla matul sax 25 millions, kon léegi li muy mën joxe 25 000 euros, muy 80 000 CFA, loolu mën a joxe. Bi ñu ko waxee suñu Alaaji Mbàkke, bi ñu ko waxee ànd ak Baye Sëriñ ñu dem ba ci Jóob frère moom waxtaan ci ak moom pour bëggan mu jéem koo motte, fekk waxal na ko ne xëy na dina am yéene bënn forage. Bi ñu ko waxee Jóob doo ko ne na waxtaan ak waa an taxu Madiyana, ndax ñëw nañ ci man wax ma seen liggéey ba yëgal naa ko, kon nañ ci waxtaan ñu ba xam fu ñu toll. Loolu waral fii ni ñu wàcc ba dañ waxtaan ak moom ba xam xalaat bi mu ci am moom, bu fekkee mën na ko mottali ba xam su ko mënta mottali ñu waxtaan waa Touba Ca Kanam, ndax Baye Sëriñ wax ne balaat mi nga xam ne mooy liggéey ci Touba Ca Kanam tey doomi sëñ Abibu moom am na yéene yi waxtaan ak ñoom ñu jàppale nu ba forage ba ma taxaw bu soob Yàlla. Loolu daal fi ngeen toll fi nekk nii. Jërëjëf.